Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, di leen bàyyiwaat xel, leen bàyyil xel bu baax a baax ki nga xamante ni mooy sëñ Malick Diouf, nekk sëriñ bu mag nekk fii ci Mbour. Tey nag ñu ñëw fii seet si ko waa AG Pro. Sëñ Malick, ñu ngi leen nuyu bu baax.
Waaw, maa leen di fay, di leen siyaar bu baax, di ci nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen màggal, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di siyaar ñëpp. Waaw, di leen màggal bu baax a baax.
Waaw, di wax ne waaw, yow it ñu gis tey ngay liggéey liggéey bu am solo fii ci Mbour. Waaw, ñu gis client yu bari fii trop, mais ñuy wax nekk ci liggéey bi ngay liggéey, ndaka ngay ci jàppale doomu aadama yi.
Waaw, dëgg la, man di leen siyaar bu baax. Di leen siyaar, di leen nuyu bu baax. Di leen siyaar bu baax yéen ñi nga xam ne yéen a dagg seen yitte yëpp ñëw seet si ma. Di leen siyaar, di profité di leen nuyu, di leen siyaar bu baax a baax. Waaw, liggéey moom damay def ay sangat, damay def tul, damay def wàllu cat, damay def wàllu seytaane. Man daan kenn rek laa, ñaari rek laa soxlawul, mooy dëmm wala ki nga xam ne dafa musa rey nit. Ñaar yooyu moom doo sangu samay xam, doo dugg fii. Waaw, waaye lépp nag dama koy liggéey ba mu des loo xam ne lu bon la, waaye lépp dama koy liggéey. Waaw, dafa am lu ma bëggoon wax, ndax man du ma wax ci télé, du ma wax ci rajo, waaye nag kilifa bi moo ma ne waxal. Waxoon naa ko fii. Am na. Mooy coow osan bi ak feebar bi dugg si woon. Man maa ko waxoon. Maa waxoon nañ génne juróom-ñaari paanu ndox yi ci audio yi.
Dëgg la, dëgg la, déglu.
Waaye maa gisaat benn, ñu won ma ci misaal ab xeex bu doy waar. Ñu won ma ko ci guddi. Ma ne woon duma ko wax. Sama kilifa mu ne ma waxal. Ndax kat Yàlla bu la mayee ab gis, Yàlla mu nekkul ñëpp la may ab gis. Comme yow la ko Yàlla woon, kon mën nga koo wax jaami, nga xettali jaami. Waaye maa ngi ñaan képp ki nga xam ne Yàlla mën noonu la ko, nga génne juróom-ñaari paanu ndox. Ki fekkee ne nag amoo soxna wala célibataire nga génne juróom-ñaari sachet ndox. Bu fekkee juróom-ñaari paanu ndox yi amoo koo ko jox, dee ko tuur sa buntu kër ba mot juróom-ñaari fan. Loolu man maa ko gis te waxoon naa ko fi audio bi, booy xool ba tey mu ngi ci téléphone bi. Audio bu yàgg la.
Déglu nañ ko bu baax.
Bu yàgg la. Man maa ko waxoon. Waaye lii nag dama ko gisaat. Waaw, dama ko gisaat, mu doon xeex bu métti. Képp ku ko man na nga ko def.
Incha Allah.
Ñee nga fekk fee ñëpp ay soldaar lañ. Dañ maa seet si.
Dëgg la.
Waaye képp ku ko man na nga def loolu. Bu ko defee Yàlla mën na laa mucculoo ci li nga xam ne maanaam ci xeex bi la wala problème.
Incha Allah.
Maa ngi ñaan képp ki nga xam ne rek Yàlla mën na la ko, def ko ci kàttan suñu Borom.
Incha Allah.